Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif, di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di partage vidéo bi, te képp ko seetaan vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga sem ko ndax ñu xam ne vidéo bi neex na la. Dafa amoon benn histoire bu am solo boo xamante ne képp kuy xale bu jigéen war nga koo diglu, muy histoire bu yéeme lool. Dafa amoon benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa bëggante woon ak benn waay. Waaye nag moom xale bu jigéen bi dafa doon jigéen joo xamante ne nag ku wow bët la lool, dafa wow bët te dëgër bopp day jërle. Waaye nag ku góor ki moom rek la bëggoon, nga xamante ne dañoo bëggante woon ñoom ñaar, ñu daal di ànd. Ki nga xamante ne nag moom mooy xale bu góor bi, bi ni ànd da koo gëmloo woon daan ne ko man yow laay takk. Fekk ne xale bu jigéen bi li mu wow bët, ndax xam na ne moom xale bu jigéen bi lu ne capable na ko, looloo tax mu wax ko loolu ngir bëgg a jot ci moom. Ba tax na xale bu jigéen bi gëm loolu, day ànd ak moom guddi ak bëccëg. Léeg-léeg sax bu toogee bam neex ko mu woo ko téléphone ne ko dama bëgg nga fekk ma sama kër, mu fekk ko fa. Léeg-léeg ñoom ñaar ñu ànd dem géej, léeg-léeg fu leen neex ñu ànd dem fa. Léeg-léeg sax ki nga xamante ne moom mooy xale bu jigéen bi du fanaan ci kër gi, daanaka day dem kër waa ji fanaan fa, wala ñoom ñaar ñu ànd dem soirée, wala fu leen neex ñu ànd dem fa. Mu doon loo xamante ne lu yéeme la lool. Ba tax na ci kaw loolu nag moom ku góor ki lu mosaan a bëgg ci xale bu jigéen bi rek da koy yomb, mu defal ko ko ci gratuit, noo ni mu ko bëggee mu defe ko ko, ndax moom ku wow bët la te ñeme lool. Ba tax na ñu ànd ci loolu, mu neex ci xale bu góor bi lool. Bi ñuy ànd nag ba nga xamante ne yàgg na, ki nga xamante ne moom mooy xariti xale bu jigéen bi nag, benn bi wax nañ ko ne ko yow ku góor kii bëggu la, ni nga mel rek moo tax mu topp la, ndax comme yow dafa mel ne da nga koo yombal sa bopp, fu mu la woo nga wuyu ko, fu ngeen bëgg ngeen ànd fa, loolu rek moo ko bàyyi ci yow, waaye na nga xamante ne day bëggu la. Bu leen di wax loolu nag ñoom, buñ koy wax loolu nag ñoom du leen faale, ndax day jàpp ne moom din koy wax moom dañ ko koo soxoree rek, ndax xale bu góor bi moom bëgg na ko. Ba tax na nag ñoom ñaar ñu ànd continuer wéyal seenu dund gu neex. Waaye xale bu góor bi nag moom saa yu musaana toog ak ay moroomam da leen di wax ni leen ah kii day moom dara, kii ku yomb la, man day saa yu ma ko bëggee ak nu ma ko bëggee daanaka dama koy amee. Nga xamante ne moom xale bu góor bi sax daanaka lu musaana séq ak xale bu jigéen bi, saa yu ñëwee ci ay moroomam toog rek da leen di wax ne leen wax naa leen kii moom ku yomb la, ku wow bët la, man lu ma bëgg ci moom dama koy am. Ba sax da daan toog ci ay moroomam léeg-léeg daal di may libu téléphone bi daat koy woo. Bu ko woowee téléphone nag bu ko wuyoo mu wax ak moom daan ne ko dama bëggoon nga fekk ma barab sàngam wala nangam, mu daal di dem daal di ko fay fekk. Ñu daal di def ñoom ñaar lu leen neex, daal di dëkk ci loolu. Nga xam ne ñoom ñaar ànd nañ daanaka diir bu yàgg yàgg yàgg, ay at yoo xamante ne ñoom ñaar ànd nañ ci loo xamante ne ci loolu la. Bi nga xamante ne nag dem nañ ba mu yàgg, ki nga xamante ne nag mooy xale bu góor bi dem na ba nga xamante ne nag dem na ba bëgg a takk soxna. Nga xam ne nag wóor na ko ne fi mu ne moom daanaka ay farantoog ay gel ak yooyu daanaka bokkut ak takk soxna. Te soxna kat bu fekkente ne da nga koy takk day doon nit koo xamante ne da nga koy tànn, koo xamante ne ku baax la, dina la mën a muñal, te maanaam du nekk ci yenn yi, du doon doxkat, du doon taxawaalukat, du doon dara. Bi nga xamante ne nag toog na daal di waxtaan naat ak njegenaayam, nga xamante ne moom xalaat na ne mook xale bu jigéen bi daanaka lu ne lañ daan def, te xale bu jigéen bi ku wow bët la woon, da daan génn guddi te yaayam ak baayam duñ ko yëg wala ñu koy tere te du tee day dem. Nga xamante ne it moom daanaka da koo yombaloon boppam lool, lu mu daan bëgg ci moom léppam daanaka xam na ko. Bi mu toogee xalaat yooyu yépp nag ba tax na moom ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi daal mu daal di xaw a sikki sàkk ci takk ko. Bi nga xamante ne dem na ba mu yàgg nag waxu ko dara, waaye nag ñoom ñaar ñuy dox ba ngay xam ne xale bu góor bi nag dem na ba gis beneen xale bu jigéen boo xamante ne ku baax la lool te am diine te yem palaasam, nga xam ne ab doxam bariwul. Waaye nag bi mu ko gisee moom xam na ne kii ku baax la, nga xam ne nag mi ngi commencé di dugganteeg moom. Ba nga xamante ne dem na ba commencé ñu miinante nag, mu daal di koy wax ay bëgg-bëggam, daal di dogu ci ne ko man de dama la bëgg, te it li ma lay wax duy caaxaan ci man, te su fekkente ne day bëgg gi ma bëgg nangul nga ma ko de dinaa koy wax samay mbokk, te nag du nekkuma fi maanaam di fowantoog yow wala may def dara, dama lay takk ndax gis naa ne jigéen ju baax nga, yow ku la takk di nga sëy, ndax gis naa ne yem nga ci loxo def nga lépp. Bi loolu amee nag ki nga xamante ne moom mooy xale bu jigéen bi daan ne ko waaw comme day man xaw ma la moom bu baax, bay boo nga may ma tuuti ma xalaat ci. Bi nga xamante ne nag toog na ba mu yàgg rek benn bis mu daal ci waxtaan ak moom, ñoom ñaar ñi waxtaan, mu daal di ko koy nangul.
Bi mu ko ko nangulee nag, ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi nag daal di takk kii nga xamante ne moom mooy xale bu jigéen bu baax bii nga xamante ne moom dafa yam ci ay loxo, daal di def lépp ci kaw lu kee nga xamante ne moom yëgu ko ci dara, waxu ko ci dara. Bi nga xamante ne nag takk na xale bu jigéen bu baax bii nga xamante ne ñoom ñaar bañ xamante daanaka yàggul, waaye gis na ne ku baax la te ku julliti la te ku yam ci loxo la te ku def lépp la. Ñoom ñaar ñu daal di ànd bi ñuy dund ba mu yàgg nag, ki nga xamante ne ñoom ñooy xaritu ku jigéen ki, daanaka ñoom ñoo daal di yëg daan ne kee nga xamante ne mooy ku góor ki takk na soxna. Ba tax na ñoom nag ñu daal di xamal kii nga xamante ne moom mooy soxna si, moom mooy soxna si, daan na ko: "Waa yow, yëg nga ne diw takk na soxna?" Mu ne ko: "Diw?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu daan ne ko: "Diw kay takk na soxna, kon xanaa dalaa waxul dara." Nga xamante ne keroog biñ ko ko waxee nag, moom dafa doon loo xamante ne lu ko jëlee kaw la lool. Nga xam ne fan yooyu yëpp daanaka lekkul, deful dara, ndax doon na loo xamante ne lu ko metti la lool. Bi ñu demee ba nga xamante ne nag mënatu koo muñ, mu daal di woo ki nga xamante ne moom mooy ku góor ki, daal di koy woo téléphone. Bi mu ko woo téléphone nag, daal di koy xamal daan ne ko: "Yow nag ku bon nga, te yow yaay ab jaam, maag yow bi nu xamante ba tey yàgg na lool. Daanaka yow loo bëgg ci laa daan dox guddi ak bëccëg, foo ma woo ma fekk la fa, lu ne def nañ ko maag yow. Nga xamante ne yow de jaam dëgg nga, ku bon nga, ngay dem di takki soxna nag, daat ma fi bàyyi ne ma fi ñukk, dem daal di xool sama morom daal di koy takk. Yow de ko bon nga, te bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira." Daan ne ko nag: "Li nga ma def woor nga ma, waaye du la jig." Bi mu waxee waxa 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 wax ba doyal nag, xale bu góor bi nag daal di koy xamal carrément, daan ne ko: "Waaw, loolu day dëgg la, waaye nag na nga xam ne maanaam ay gel ak yooyu bokkut ak ki nga xamante ne mooy soxna. Te man day xalaat naa ne yow mi tey jii bis boo xamante ne day takkoon naa la, nii nga ma yombalee sa bopp di taxawaalu guddi ak bëccëg, fu ma la mosaana woo nga fekk ma fa, te yow sa dara ump ma, xam naa la. Kon bu boobaa man sama xel du dal ci yow, ndax tey jii nii xam nga ne yow comme yow yombalal nga ma sa bopp, lu la neex def. Su may dem di takk kay, damay takk koo xamante ne xamaguma ko, defaguma ko dara. Waaye yow comme xam naa la, lu ma lay doyeeti di takk? Te nag yow xam naa ne bis bu ma la takkee, bu ma génnee kër gi wala dem feneen, attan nga sax di wax ak yeneen i góor ba leen di fekk ji ba leen di def dara, ndax yow maag yow ñu dund nan lu yàgg, xam naa la, xam naa sa biir, xam naa sa biti." Mu daan ne ko nag: "Loolu nag moom moo waral takkuma la. Xam nga ne nag bu may foow ak yow di def ak yow lu la neex, bis bu takk soxna jotee war nga xam ne duma la takk, ndax nii nga ma yombale sa bopp, bis bu ëllëgee mën ngaa dem di yombale sa bopp keneen, te du doon loo xamante ne moo may gënal, ndax yow xam naa la guddeeg bëccëg, daanaka bi ngay xale ba tey maa la yar." Kon nag loolu moom mu doon histoire boo xamante ne bu doy waar la, boo xamante ne képp kuy jigéen mat na cee jànge lu xamante ne lu baree bari la. Ndax bépp jigéen boo xamante ne yaa ngi yombal sa bopp góor, fu mu la woo nga wuyu ko, lu mu bëgg ci yow am ko, nga yombalal ko sa bopp, mu naan la yow laay takk, yow laay takk, dalay wax rek. Bis bu demee ba takk soxna jot, baye boo nga xamante ne fal naan la ñukku, du la takk benn yoon, day dem wëri sa morom moo xamante ne mu baax la, mu yam ci loxo, mu kenn musta xam, mu takk ko. Kon nag na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Di leen wax ngeen wéy di abonné ci King Taalif, di partager vidéo yi te di ko sem, ñu xam ne vidéo yi neex na leen. Jërë ngeen jëf.